Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ah, ñi nekk ci Xum TV bi yëpp ñu ngi leen di nuyu, ñi nekk itam ci Ahlul Bayti TV bi ñu ngi leen di nuyu, ndax ci ñaari seen yooyu la suñuy wax di faral di jàll. Dellusiwaat nañ ci Matlaboul Chifa. Nit ñi nag dañuy faral di laaj numéro bi, di ci insister, di ko laaj ak laajaat, di ko laaj ak laajaat. Waaye bu dee suñu numéro la, mi ngi ci 78 239 82 92, 78 239 82 92 wala 77 019 94 13, 77 019 94 13, 78 239 82 92 wala 77 019 94 13. Loolu moo di suñu numéro, wala ngeen jot numéro technicien bi, moom dana leen ko leeral bu dee tàmbali, bu dee dugal liggéey bi. Léegi nag dañuy jàll ci beneen plante, beneen gàncax boo xam ne dañ koy lekk te am lu muy jariñ. Xam ngeen ne joxoon nañu leen démb naana, joxoon nañu leen démb bisaab bu xonq. Tey nag ku joxe naana, joxe bisaab bu xonq, war ngaa séentu ne dañ la laaj xorom polle, dañ la laaj jar, danañ la laaj tamit jinjeer. Tey nag ci xorom polle la ñuy dem. Xorom polle ñu ngi koy wax xuran ful ci naar, di ko wax xorom polle ci wolof. Xorom polle njariñam dafay fekk doomu aadama ci aw tàngaayu yaram. Xorom polle njariñam day dox diggante nit ki ak may ko kàttan ak aar boppam ci lépp loo xam ne lii ay feebar la yuy wàllaate yu bokk ci xeeti virus. Xorom polle itam dana dimbale nit ki ci muy noyyi normal su fekkente ni mi ngay fat. Xorom polle dana dimbale nit ki itam ci seral bëñ buy metti, dana dimbale nit ki itam ci seral am siiñ muy metti. Xorom polle dina taxa wéralu bàq moo man di reesal normal. Xorom polle itam dina régler globule blanc yi nga xam ne ñoo nekk ci sa deret, dina ko régler. Bu manqué dina ko matal ba mu toll ni mu war a toll. Su manqué, bu matee itam ba ëpp, mën na ko wàññi ba mu delsi ba toll na mu war a toll. Waaye dana régler globule blanc yi nekk ci sa biir deret. Kazalika xorom polle itam dina dimbale ab xol ci, dana dimbale aw res ci faj ko ci bépp feebar, boole koog itam mu mën a def liggéeyam te moo di defar deret. Xorom polle boole na lu bari ci ay vitamine. Léegi nag dañuy dugg ak yéen ci yaatal gi, maanaam yaatal ak xorom polle, ndax dañoo ñëw rek wax leen ci gàttal xorom polle jariñ na lii, xorom polle jariñ na lii. Léegi nag bu ñu dellu si waatee, dañuy dugg ci yaatal ak njariñ li am ci gàncax googu ñuy wax xorom polle. Kon bu ñuy duggee ci yaatal ak xorom polle, raxmu al awal moo di tomb bu njëkk bi. Xorom polle ci boppam day wàcce li nga xam ne moo di feebarab tàngoor buy nekk ci aw yaram. Li tax nag xorom polle mën a wàcce feebaru tàngoor bu nekk ci aw yaram, dafa am benn mbelli bu nekk ci biir boo xam ne dina wàcce tàngooru yaram. Waaye li gën a am solo ci lu xorom polle làmboo te muy wàcce tàngooru yaram, matière la boo xam ne ñi ngi koy wax alyoginol. Joginol ab matière la bu nekk ci xorom polle, te yoginol boobu day tax tàngooru yaram wàcc. Ba léegi boroom xam-xam yi gëstu ci wàllu ferñeent yi nekk ci li ñuy lekk ak mbellit mi nekk ci li ñuy lekk, ñoom ñoo wax ne iodinol boobu nga xam ne moo nekk ci xorom polle dina dimbale yaram wi ci mu mën a wàcce tàngooru yaram. Ñaareel ba itam, yoo jiinul boobu dina ndox diggante nit ki ak mu am rhumatisme d'articulation wala mu am tàngooru tingo. Naka noonu itam, bu fekkente ni dalaa dal, mën na ko dindi. Maanaam xorom polle boo koy faral di naan, mën naa dox sa diggante ak nga am rhumatisme wala nga am tingo yu tàng li metti. Waaye itam bu fekkee dal na la, soo ko dee jëfandikoo mën na laa faj. Ñaareel ba mooy bokk na ci jagleel ak xorom polle, dafa am ay ferñeent yu ci nekk yoo xam ne antioxydant la, mooy mudaadun lil aksada. Ndax xorom polle dafa ànd ak lim bu bari ci ay mbelli yoo xam ne yii amal na njariñ wér gi yaram ci doomu aadama yi. Xorom polle, coono bu metti mën naa dox diggante nit ki ak moom. Li nga xam ne itam mooy indi feebar di julli ci biir aw yaram, xorom polle day dàq loolu. Bokk na ci li nga xam ne moom lay jariñ mooy day dox sa diggante ak opp yi nga xam ne opp yu ñu sàkkalul ab gàpp la ci tubaab. Lu mel ni kii dafa jabet, ñu ne jabet amut ab gàpp. Kii dafa hypertension, hypertension amut ab gàpp, day dund ak yow ci ñoom, waaye paa ci pajam nit ku ñuul. Loolu xorom polle dina ko fegal doomu aadama ba du ca egg. Boo ko dee utiliser te jabete goo, mën nga caa mucc. Boo ko utiliser te amagoo fa wopp res, mën nga cee mucc. Boo ko utiliser te amagoo opp xol, mën nga cee mucc. Rawatina nag oppi xol ak oppi deret, maanaam oppi deret ju bokk ci suukar si yéeg ak oppi virus buy joxe cancer. Yooyu ngay gis, xorom polle mën naa dox sa diggante ak moom. La ca topp mooy xorom polle dina dox diggante nit ki ak góom yi nekk ci biir bàq. Bari na nit ñoo xam ne dañuy jëfandikoo xorom polle te la nga xam ne lii moom lañ ci jublu mooy mu fegal leen ay góomi bàq comme ay ulcère, ay estomac ak yu demee noonu. Lu tax xorom polle dafa am benn rataxit wala benn laalo boo xam ne dafa nekk ci biir bàq di sàng deru bàq gi ba lekk gi du ko xusi ba muy am góom, te xorom polle day yokku kuus boobu, da koy gën a taral, da koy gën a dëgëral. Te fekk sa kuus boobu ci sa bàq mi ngi dëgër ma ni laa lay mbéb juñ ci raax. Léegi loolu dana fekk bàq gi ba du am ay gaañu gaañu. Xorom polle dina yokk liggéeyu res. Res dana liggéey normal su fekkente ni xorom polle nit ki la koy jël. Res dana nekk res wu wér wu amul sikk su fekkente ni nit ki day jël xorom polle. Xorom polle ba léegi mbelli moomu ci nekk ñu di ko wax yoojinool. Yoojinool dina tax nit ki du am li ñuy wax alkabid ad-duhni, maanaam sa res bi du am graisse. Dana dox diggante nit ki tamit tasamuul kabid. Tasamuul kabid nag mooy sa xol bi dëgër ba mel ni sondeel. Xorom polle yi mu ci loolu, waaye lépp li nga xam ne xol da koy jariñ di ko liggéey ci doomu aadama, xorom polle daf koy dimbale ca loola, te defar deret nag ci la bokk. Juróomeel bi, xorom polle dina juróomeel bi, xorom polle am na njariñ ci wàllu gémmiñ ak bëñ, te nag ci la gën a siiwe moom xorom polle ci fajum gémmiñ ak bëñ.
Ndax ca maamaati maamaati sunu maamaati maam ya it xorompole dañ ko doon jëfandikoo ci lan? Ci wéral sa siiñ mi, wéral sa bëñ yi, dàqal la xetu gémmiñ. Suñu maam ya jàngal nañuy wax ne xorompole bëñ yi xeteñu ak di am ay kari da koy faj. Xorompole antibactérien la ci sa biir gémmiñ, te itam xorompole dina dox sa diggante ak gémmiñ gu xeeñ. Li mel ni ki ak kadam wala xarañ, ñu di ko wax plaque, muy tafu ci bëñi doomu aadama it, xorompole daf koy xob bi ba muy set. Yemu ci juróom-benneeli tomb, xorompole dana wiral sa bagage yi nga xam ne ñooy reesal lekk. Ni nga xamee ne xorompole day dox sa diggante ak nga am ay góomi bàq ak ay góomi butit, noonu itam lay dimbalee say bàq ak say butit ba loo lekk mu gaaw a rees, doo am ay gastrique, ay refoulement gastrique, doo am ay fërëg yu demee noonu. Kon koo xam ne da ngaa bëgg lekk muy gaaw a rees, xorompole mën na la cee dimbale. Kazalika nit koo xam ne day wàcc muy të taxaw itam, su tàngalee xorompole naan ko, laal ci lem naan ko, mën naa dox digganteem ak wàccu ma. Juróom-ñaareelu njëriñ xorompole mooy xorompole antibactérien la, ndax xorompole dafa ànd ak ay mbelli ak ay njafaan yu waroo yoo xam ne njafaan yooyu ak mbelli yooyu day xeex lépp loo xam ne ci bactérie la bokk. Kon loolu day tegtale ne kuy jëfandikoo xorompole dina la dimbale ci lépp loo xam ne lii dafa aju ci feebar boobu, te itam dana la aar bu la dalulee ba feebar boobu du la dal. Juróom-ñetteeli njariñ ci xorompole moo di xorompole ci boppam moom manaa la, maanaam day fegal doom aadama feebar, day dàq yëpp virus, day may doole sa anticorps yi bañ mën a xeex ba feebar bu dugg ci sa yaram bu nekk ñu xeex ko mu jóg fa. Xorompole nag buñ ko waxee mooy bu wow bi comme bi ñuy jaay fii ci Sénégal. Bu wow boobu daal ñuy jaay fii ci Sénégal mooy bi nga xam ne dana yokk doole sa anticorps yi ba nga mën a xeex ak feebar yi. Ñaareel ba itam dina xeex feebar bu ko fekkee ci sa biir yaram. Boo xamee ne itam sa globule blanc yi wàññiku na, boo jëlee xorompole dina ko yokk, dina ko régler ba mu egg fa mu waroon a egg. Léegi nag naka la ñuy jëfandikoo xorompole? Mu ne mën ngaa jël xorompole ci ay façon xeeti jëlin yu bari. Moo xam nga dem ca garab ga witt fleur ya, wowal ko ba mu wow. Mën ngaa jël xorompole bi ci boppam nga dëbb ko. Nin koy jëlee nag fii ci Sénégal moom baaxul. Jël doomu xorompole bi dugal ko ci warga di ko baxal, loolu moom dina neexal xet ga waaye amatul njëriñ. Dafa am noo koy jëlee muy door a mën a am njëriñ. Doom boobu nga dëbb ko ba mu nekk sunguf, nga def ko ni ñuy ataaya, te nag doo ko jël di ko baxal ni ataaya. Dama lay jox ataaya xorompole boo koy def ni nga koy defee. Da ngay jël xorompole ji wal ko ba mu mokk, nga jël ci kuddu gu mag gu toll ni kuddu gi ñuy lekkee. Léegi kuddu googu ñuy lekkee nag moom ngay sotti ci ndox mu tollool comme lu toll ni baraada boo xam ne baxal nga ko ba muy wañax, nga sotti ci kuddu sungufu xorompole gu fees del, yëngal ub.
Chronomètre 3 minutes, 4 minutes. Bu ndox mi dee bax, nga jële ko ci, nga sotti ko ci, da ngay yëkkati ndox mi ci fi nga ko tegoon muy bax, teg ko ci suuf, ub ko, may ko 3 minutes, 4 minutes. Doo ko weesu, doo ko fa wàcc mel ni ku togg aw yàpp, te doo ko bay ca kaw taal ba comme ni ngay def warga. Waaye da nga koy natt ko dugg mag gi ñuy lekkee, sotti ko ci lu toll ni baraada mbaa genn wàll litre goo baxal ba noppi, teg ko fee, may ko 3 minutes mbaa 4 minutes, nga daal di koy segg ci saase. May ko 3 minutes wala 4 minutes, nga daal di koy segg ci saase, waaye doo ko bàyyi ba mu sedd ca ndox ma. Boo koy naan it, da nga koy naan fekk mu tàng comme warga. Boobu la la xorom pole di amal njëriñ. Léegi nag, loo gis mu am njëriñ, am na ay lor yu ca laxasu. Lan mooy lor yi laxasu ci xorom pole? Xorom pole li ñuy wax warfarine. Warfarine, am na comprimé yu tudd warfarine, koo xam ne da nga koy jëfandikoo, dafa bañante moom ak xorom pole. Kon koo xam ne yaa ngi jël comprimé yooyu, na nga moytandikoo jël xorom pole. Ba léegi xorom pole ci boppam dana indi suukar di wàññeeku ci sa deret. Kon ku ko bëgg a def ab dund, mën na laa indil hypoglycémie, nga am suukar su wàcc te fekk yaa ko teg sa bopp na xorom pole ga moo la ko def. Loolu nag jërul ngay laaj. Kon bu suukar yéegee, soo koy wàcce, xorom pole am na ca yoon, ndax day wàcce xorom pole, ma day wàcce suukar di ko wàññi. Ginnaaw day wàcce suukar di ko wàññi nag, kon war nga ko mën a xam ne bu sa suukar dee wàcc, boo dee jël xorom pole da koy gën a wàcce. Jël ko lu bari itam lool day poisonné sa yaram bi. Poisonné boobu nag bokkut ak poson bi rey nit ñi, waaye poson bi mooy booy jël ci xorom pole lu bari, li ko jël lu bari, mën na laa miirloo. Boo ci dee jël lu bari, mën na laa sax xamloo, ndax yoo jiinool boobu ci nekk, soo ko walee ba mu nooy, nga li ci jël lu bari, doos ba day ëpp, te yoo jiinool boobu boppee sa deret, mën na laa miirloo, mën na laa xëmloo. Kasaalika naka noonu xorom polle diw gi wala jëmmi xorom polle ji ci boppam dina am ab jeexital ci ki koy jël ci yaramam. Diwu xorom polle am na, waaye doos bi yoo ji nool ba def ca bari, boo ko dee jël te jël ko lu ëpp, mën na laa indil loolu ñuy wax nàccug biir, maanaam deret ji nàcc ci sa biir. Boo dee jël xorom polle bu bari, mën na la koo indil. Loolu moo di li nga xam ne tey indi nañ ko, mu doon xorom polle. Buñ del see suba, ñu indil leen jinjeer ak lan lay jëriñ ak lan lay faj, ak bu amee ay wàññeen, yan wàññeen la am. Matlaboul Chifa moo di kon tey di waxtaan ak yéen, tey wax ak yéen ci xorom polle ak la muy jëriñ. Garab yi nga xam ne nag moo am gàndigaal ñi di ko faje, suñ technicien bi waxoon na ko keroog, waaye dinaa ko waxaat tey. Yi ñuy faj gàndigaal yépp, xanaa nit woote laaj ñu wax ko ne am na fi, wala ñu woote laaj ñu ne ko amu fi, waaye yi fi am yëpp mënuñu ko waxtaane ci beneen jotaay. Waaye li ñu limu noonu ci bopp waxtaan wu njëkk wa, muy hépatite, garabam am na fi, ulcère estomac ak li ñuy wax infection bi nekk ci butitu njurukaay, garabam am na fi, prostate bu neew wi, garabam am na fi, rhumatisme wax nañ waxaale wuñ ko, am na fi, matt muy yeelu am ay góom am na fi, mbaam njogaan muy tànk yi xar ak defi góom ci suuf am na fi, kuli mu di wey yi kotom di ñuul am na fi, Ak li ñuy wax hépatite bi, wax naa ko léegi. Hypertension garabam am na fi, nerf sciatique garabam am na fi, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne yii mënuñu ko topp di lim ba mu jeex. Waaye képp ku jot ci numéro yi, boo wootee, boo la ngay soxla, bu dee am na fi, ñu ne la loolu am na fi. Bu fekkee amu fiit nag, ñu ne la loolu moom ñun xamuñu ko, nga dem seeti feneen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.